Suufiyanke yi. Wa xubbiba te sopp loof ilayhi jëm ci moom at tajarrudu futtiku ci lépp lu dul Yàlla, wa siyaaxatu ak tukki. Siyaaxa mooy aw ci wàlli suuf si di gis kiimtaani Yàlla yi di ci waaru. Kal xaw mi niki nit ñu baax ñi ba tey mooy suufiye yi. Loolu lépp nag nee na teewut sëñ bi Yàllaa ko bëggloo woon xam-xami nit Yàlla yi, soppaloo ko futtiku ci lépp lu bokkut ak Yàlla ba set ci wecc, ak di wareelu ci suuf si ndax gis kiimtaani Yàlla yi na ko nit ñu baax ñi daan defee. Loolu doon na ko def booba. Fakaanata nekkoon na yu naw weew di xeetale fi ibaaraatihim ci seeni waxiin, wayu përisu te muy génne almaxaaniya maxnaaya at diqaaq ya di way sew, wa yashxuru te muy way bilisaanihim ci seenu làmmiñ. Nee na booba daana wax wax yu bari yoo xam ne day mel ni wax yi nit Yàlla yooyu le, di feeñal maxnaa yu sew a sew sew yu aju ci maxnaay tasawuf, mooy xam-xami nit ñu baax ñooñu. Bu dee way itam ci aw wayam day mel ne way ñu baax ñooñu le. Ila anistawla jëm ci ba not xale yi ci kawam sultaanul himmati nguuru yitte ja wala kàttanu yitte ja alxaaliyati ji aji kawe. Fa aqaama te mu taxawal, wa xarraka te mu yëngal, wa sakkana te mu dalal, wa daa te mu woote bi lataafatin ànd ku ñëwante ila xaalihi jëm ci mbiram.
Nee na nag bi sëriñ bi demee ba nga xam ne yitte yi dem ci Yàlla ak yóbboo ca not na ko, mënatu koo téyeeti. Boobee nag la tàmbalee di ko feeñal ndànk-ndànk, di junj fa nga xam ne fa la nar a jëm, te ku bëgg a ànd ak moom rek ànd ca ak moom, ku nangu wutit toog dem saw yoon te bàyyi ko moom mu dem.
Wala mastaf xala ba nga xamee ne nag ëpp na doole xale yi ci moom al amru mbir ma, sadaxa xar na bi muraadihi ci ak nameelam, wa daxaate mu woote ilaa himmatihi jëm ci yitteem ja. Suma jamaaxa topp mu dajale al asxaaba àndandooya, waqaama te mu jóg, mooy waqaama te mu taxaw xatiiban mbir mu muy aji xutba, moo tamit dan tey aji sukkandiku xalaa xukkaasi xasmin ci dokkub dogu. Xukkaas mooy ab dokk aw yet, xasmu mooy dogu. Daal dina alaa yëgal man kaana ku nekkoon saxibanaa di àndoon teeg nun, di ànd ak nun li taxalu mi ngir njàngum kese, ngir xamlu. Fal yanzur na seet li nafsihi ñeel boppam, wal yadhab tana dem haysha fu ko neex, wal yawi tana tàpp mooy na dellu li jinsihi jëm ci aw xeetam. Wa man araada ku bëgg nag maa li nga xam ne arad naa namm nan ko, fal yasir na dox bi sayrinaa ci sunu dox, wal yaqum te na taxaw bi amrinaa ci sunu mbir mbaa sunu ndigal. Nee na ba mbir mi demee ba ëpp doole ci moom mënatu ko làq nag, da ko daldi fisal dajale mboolem ña fa nekkoon te di xamlu, mu ne leen ah am na kat lu Yàlla yeesal ci man bis ni tey jii koo xam ne njàngum kese kese rek mañ xamoon moo la fi bàyyi, kon mën ngaa yeewu ko seeti fu ñu jànge njàngum kese kese. Koo xam ne nag li nga xam ne ci la nu Yàlla dugal te mooy am yitte jëm ca moom ak yóbboo ca, koo xam ne loolu ni mu nekkee ci nun ànd nga ci nun mu nekk ci yow, kon dara di ànd ak nun nu dem. Naka mu wax loolu nag su man fatala topp mu wëlbatiku daaxilan mbir muy aju dugg. Daa am ñu def su man fatala gannaaw faal ñu def ci taatombe, kii dafa def su man fasala topp mu facc, waaye max naa mi du soree. Fa aw qaxate dugal kalaamuhu waxam ja al asxaaba donga ya wala àndandoo ya fil muqiimi ci aji taxawloo ja al muqiidi ja aji toogloo. Maanaam daa wax li ba noppi daal di jekki-jekki daal di fatu fa saasa dugg ci biir nag bàyyi leen ñu seet kenn ku ne nu muy def. Wax jooju nag nee na dafa rëy ci ñoom lool ñu ko doon wax ba mel ni daal xamatuñ lu ñuy def ak lu ñuy bàyyi. Bi ne nangam dugal na ko ci luy jógloo ko toogloo, mooy mbir moo xam ne daal dalay jaaxal lool ba day mel ne boo toogee mu ne la jógal, boo jógee mu ne la toogal. Faddu taraboo te ñu baj baji iddu tiraban ak baj baji shadidan bi aji tar bay na man diggante koo xam ne yan sarifu dana wëlbatiku, wa man ak koo xam ne yebb xaa dana des maa xoo ànd ak moom, wa man ak koo xam ne yam na dana aaye xalilahu xaritam mina dahabi ci dem, wa man ak koo xam ne yam na xoo dana ko aaye minal baqaay ci des te mooy toog. Nee na gaaye daal dañoo wuute lool lool, am na ci ñoo xam dañoo dogu ci toog te kuñ mën a téye téyewaale la, am ñu dogu ci dem te kuñ mën a yóbbaale la, kuñ mën a yóbbaale yóbbaale la. Kullu zalika lépp loolu rek wa cheikhu te sëriñ bi moom saakitun aji noppi la, Laa yasalu du laaj, musammun te aji dogu la it, laa yataraddadu du déng-déngi. Xataa aala ba dellu al amru mbir ma ila zahabil julli jëm ci demuk la ëpp ca ñoom, wa baqaa il xulli ak desug la gën a néew. Fa mbir mujj daal nee na sëñ moom na ne pat rek bàyyi leen, laajul ba xam yow looy def mbaa yow looy def mbaa ndàngal, daa bàyyi rek dogu ci dem dogu rek moom. Waaye nag mujj nag mooy la ëpp ca donga yi dem ñibbi seeti fuñ jànge ji mbaa ñibbi seen kër, ñenn ña nag des fa toog ànd ak moom ci li mu bëgg. Haza lii, haza mooy lii, mooy mbir mi nii la demee woon.
Nee nañu ba sëñ bi wax donga ya naa leen man kat jàngaleetuma njàngaleem kese, li ma jëm nag ku mu doy nu ànd ci, ku mu doyut nga seeti foo jànge njàngum kese. Nee nañu da caa boole ne ndigal moo ko bàyyikoo ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko yaral sa taalibe yi ci yitte ju jëm ci Yàlla, waaye bu leen yar ci njàngum kese. Moom mi taalif day njëkk wane ne xëy na da caa am ndigal ca loola ci yonante bi, waaye dana ca teg ne la am na ku doy ku ma wax ne ma yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko jox ndigal loolee. Dana ko leeral léegi sax ca kanam. Nee nañu yoor yooru bisub ajjuma la woon, te it ci atum 1302 la woon ci boo toppee gàddaay gi. Taxul nañu wax wan weer la ak ñaata fan ca weer wa. Nee nañu itam bokk na ci ñi nga xam dañoo toog sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak sëñ Masamba Diop ak sëriñ Adama Guèye ak sëriñ Daaru Asan Njaay. Ñooñu daal nee nañu bokkoon nañ ci ñi daal di toog ànd ak sëriñ bi doyloo ko ca la mu nekk.
Wa qabla haza ci njëkk lii kaana nekkoon na a cheikhu sëriñ ba fii xayaati abihi ci dundu baayam ba, sharaxa di tàmbali fi taalifi ci taalif fi la xoloomi ci xam-xam yi an naqliyat yi ko jug toxal ak sharxiyat yi ko jug yoon. Wa nazama te mu way waraqaatil imaami Sanusi yi, waraqaat boo xam ne al imaami Sanusi yi moo ko defoon. Ax ni maa ngi jublu ummal barahin, li ñu tudde ummal barahin. Fa talaqaahu te aw ko, mooy te jël ko waaliduhu waajuram bil qabooli ci nangu, wasaare te mu mujj yuqri du jàngale bi ci moom badala muy ak wecc mina nasri ci wesar wa mina natri. Nee na ci njëkk loolu ci jamono yi bàyyam di dund la sëñ bi tàmbali woon di taalif ci xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami shariha yi. Jotoon naa taalif nag yi mu lay wax ni ki li ñu tuddee Mawaahibul Quddus defoon na ko booba, daa fekk booba li al imaamu Sanusi wesaroon dañ koy wooye Ummul Barahin, mu daal di koy way tudde ko Mawaahibul Quddus. Waajuram bég ca lool, mujj na sax waajuram da daan jàngale Mawaahibul Quddus bàyyi téereb cosaan ba muy Waraqaatu Sanusi mbaa Ummul Barahin, daa mujjoon teg ko fee di jàngale bi sëñ bi taalif. Sami'tu dégg naa a cheikha sëriñ bi yaqulu muy wax ne inna cheikha naka sëriñ ba alwaalida kay waajur aqra a jàngal na daalika nazma woowale way ibnayhi ñaari doomam ña, Cheikh Coro te mooy Cheikh Coro, wasmuhu ci turam dëgg-dëgg as-Sayyid Muhammadul Xalifa, mooy as-Sayyid Muhammadul Xalifa, wa sëriñ Afe wasmuhu turam itam mooy Ahmadul Muxtaar. Nee na dégg naa sëñ bi ci bopp mu ne ma waajuram muy Maamoor jàngaloon na Mawaahibul Quddus ñaari doomam ñii, mooy sëñ Cheikh Coro te turam dëgg-dëgg mooy Muhammad al Xalifa, ak sëñ Afe Mbàkke te turam dëgg-dëgg mooy Ahmadul Muxtaar. Wa nazama te mu wayoon kitaabal imaami al Ghazali yi, kitaabal imaami téereb ilimaan ba al Ghazali te mooy al Ghazali allazi bi nga xam ne yu sama def na ko tudde bidaayatal hidaayati, bidaayatal hidaaya. Wa sambaahu te mu tudde ko mu layyina sudóori aji nooyal xol yi. Su maxtasarahu topp mu gàttal ko baxdu ci gannaaw ba, wa sambaahu te mu tudde ko mu nawwira sudóori aji leeral dënn yi mbaa xol yi. Bi taarixi xaami shardadin, bi taarixi xaami shardadin ci datub atum shardat. Shardat si sooy mooy 1000, raa mooy 200, daat mooy 90, daal mooy 4. Moo tax bind ci kanam arbaxatin wa tisxiina wa mi atayni baxda alfin ci gannaaw ab junni hijri bi ko jug gàddaay. Day wane rek sëñ bi taalifoon na ci yooyu jamono téere bu mu tuddee Mulayyinu Sudóor, fekk.
Fekk na la doon cosaan moom al imaamul Xasaali moo taalifoon cosaan la, tudde woon ko Bidaayatul Hidaaya. Sëñ bi way ko nag léegi tudde ko Mulayyinu Sudur. Gannaaw bi nag mu far koo gàttal defaat ko beneen defin bu bokk, tudde ko Munawwiru Sudur. Ba muy taalif Mulayyin nag moom xam ne mooy lu yàgg la, moom mi ngi tombeek 1294, 1294 hijriya ci la sëñ bi taalifoon Mulayyinu Sudur. Gannaaw bi nag la ko soppi Munawwiru Sudur, maanaam bi téere boobu demee dem ba nga xam daanaka amati ci bu wér sax yombatut, da ko soppi Munawwiru Sudur. Waaye wuute nañ lool lool, ndax Mulayyin moom daa fekk muy door a jóg di làmbatu, Munawwir nag moom daa fekk mu àgg ba nga xam ne àgg na ci àggukaay wa, nga xam ne wax yi ni day wuute lool lool. Daat boobu mu wax nag ci hijriya te mooy 1294, bu dee atum tubaab du sori 1877. Suma jasbata sixaari topp jasbata sixaar, tumma aljawhar an nafisa topp aljawhar an nafis, nazama way na fii ci moom nasral imaam yasaru ilimaan ba al axdari wa xayra dalik ak lu dul loolu. Ne bokk na ci téere yam taalifoon bu yàgg yàgg ci yooyu jamono li ñu tuddee jasbatu sixaar, moom ba léegi mool nañ ko, ñu ngi koy jaay. Ak aljawhar an nafis moom siiw na bu baax a baax, ba léegi ñu ngi koy jàng ka mu tasaaroo lool. Moom nag cosaan la al axdari yi moo ko defoon muy wesar, moom sëñ bi nag mu soppi ko way. Yu mel nii daal ak yeneen booba la ko taalifoon ci jamono yi baayam di nekk ci dund, jamono yi baayam di dund. Suma lamma saadaqahoo topp ba nga xamee ne dëggalante naag moom al asxaabu àndandooya xalaa muwaafaqatihi ci dëppoonteeg moom, xalaa muraadihi ci nameelam nga, taraqaa yi yëg na bihim ak ñoom xan xaali tadrisi bàyyi ko ci mbirum njàngalem kese ilaa xaali tarbiyati jëm ci mbirum tarbiya wa tarqiyati ak yéege. Nee na ba nga xamee ne ñenn ña toog nañu te way ci lim way, bëgg ko lim bëggale ko lim bëgg rek, dafa daal di ànd ñoom awe leen ci yoonu Yàlla, di leen tarbiya di leen tarqiya, te bàyyi njàngalem kese taxu koo bàyyi njàngale, waaye njàngale mu ànd ak yar lay doon.
Nee nañu na mu doon tarbiya donga ya mooy donga yi néewal seenug lekk ak seenug naan ak seenug jaxasoo te bari tudd Yàlla ak liggéey ngir Yàlla. Loola moo doon aw doxalinam ca tarbiya ga, ngir seen xol set ba mën a xam Yàlla, mën a dékku leeri Yàlla.
Xultu wax naa ne wala yabxudu du sori añ yekkoona bu nekkee haza lii bi isnin ci ndigal min rasulillahi lu bàyyi ko ci yonente bi Yàlla bi saaxibil xadarati kay boroom xadara ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba li fi nekk sax xadd axbarani xabaar na ma bax du ashyaaxinaa lenn ci sunu sëriñ si, wax wute moom sabtun ku sax la, siqatun te ku dëgër la, ne ànd cheikh naka sëriñ bi xaala waxoon na laxoo ñeel ko ne ko inna nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam shaafahu waqante naag moom bi xawli ci waxam ja ne ko rabbi na nga tarbiya asxaabaka sa dongo yi bil himmati ci yitte, wala turabbihim te bu leen yare bi darsu ci njàngum kese. Maxamaa ànd ak la nga xam ne sax in damma tàpp na ila dalika jëm ci loolee mi ma ci la nga xam ne yu daa def na ko gis yu sarrihu muy xappati bi ci moom fil xasaayidi ci biir xasida yi.
Gis nga moom mi taalif mu ne xultu wala yabuxudu ay yakkoona daal di jàll, mel ne kon da ko wóorutoon ba xam sëñ bi lii da ci am ndigal mooy bàyyi gi njàngaleem kese tey tarbiya boole ji. Waaye gis nga gannaaw bi mu ne koo xam ne wóolu naa ko doyloo naay waxam, nee na ma yonante bi moo ko waxanteeg moom ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Te nee na moom it ci boppam sax boo dee jàng yenn xasida yi da nga ci gis loolu mu wax ko xappati ko muy lu wér a wér. Mis la xawlihi kem waxam ja, mën nga ne mis la, mën nga ne mislu.
Mel ne bam ne wa min xajaa'ib ibni Abdillahi bokk na ci kiimtaani doomi Abdullahi ja, salla yàlla dool tedd nga xale ci moom bi salaamillaahi ànd ak dolli wóolu Yàlla, baaxin aji des mooy faaxili salla arda akok leeral na ardahu suufam si bil awliyaa ci ay waliyu ilal qiyaamati ba bis penc, wa kullun te kenn ku ne ci ñoom waliya méngoo na sunnatahu sunnaam sa.
Wasaanaxaa te mu ñoŋal sunnaam sa xam bidahin walis ay bidaa xan bidahin. Bokk na ca nag tabshiruhu bégalam nga xadiimahoo aji liggéeyam jile te mooy kiy wax bi fas dax ci fas dax xaral leeralal tasal ñu dégg.
Nee na bokk na ci kiimtaani yonante bi te maa ngi ñaan Yàlla dolli ko salaatu ak salaamu. Yàlla mi nga xam ne fu mu toll di bàyyi ci kaw suuf ay wàllu yoo xam ne ñooy leeral suuf si ba lëndëm ak kéefër du ko yàq. Bokk na ci kiimtaanam bégal gi ma bégal man mi nga xam ne maa di ab liggéeykatam ci la ko Yàlla joxoon te mooy fasda bi maa tu'mar. Nee na bokk na ci kiimtaani yonante boobu bégal gi ma bégal man mi koy liggéeyal ne ma fasda bi ma tu'mar ja nga xam ne moom la ma sama boroom waxan ci alquran rafaatale naa la ko yow sama
Mooy la ko Yàlla waxan ne ko fasda bi ma tu'mar wa axrid xanil mushrikin, may itam yonante bi rafaatale na ma loolee. Lool nag mooy amarahu digal na ko salla yal na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom fil aali ci biir ñooñ ña war sax bi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngonte naag moom digal na ko bi an yoxallima ci mu jàngal ci mu xamal yoonu Yàlla al muridiina taalibe ya wa man ak nga xam ne yaqbalu dana nangu minhu ci moom annusxa laabire ga min ahli zamani ci ñooñ jamono wa annahu ak naka moom aw salahu àggale na ko xan taxliyatin ci gannaaw ba mu ko sumee ci lépp lu déggoowut ak ngërëmal boroomam àggale na ko li rabbi ci jëm ci boroomam mubashiran mbir mu muy aji bégal ko bi taxliyatin ci takkaayale ko lépp lu koy mënaleeg boroomam. Nee na yonante bi damaa wax ne ma taalibe yi ak képp koo xam ne bëgg naa mëneeg boroomam rek xamal ko yoon wa, ndax yow la Yàlla samp fi kaw suuf nga wuutu ma wuutu gaa yu baax yi fi nekkoon. Kon wanal taalibe yi yoonu Yàlla, képp ku dikk itam na nga ko labiré wan ko yoonu Yàlla ci sa waa jamono joojule. Te lii kat neen daa fekk booba yonante bi tàggale maag lépp lépp loo xam ne damay tey ma nekk saa boroom, ba noppi takkaayale ma lépp lépp luy tax ma nekk saa boroom. Gannaaw ba nag la ma jox ndigal ne ma yaa ma wuutu ci kaw suuf, wanal nit ñi yoonu Yàlla. Moo tax mu ne xawluhu waxam jooje mu ne bi fas dax yi ci fas dax yaa ni dafa jublu fas da bi maatu umar, fas da xaral leeralal tasal. Mooy amara digal na allahu Yàlla, amara digaloon na allahu Yàlla nabiyahu yonanteem ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bil ijhaari ci biral ga bi da'watihi ca wooteem ga bax da an kaana ci gannaaw ba mu nekkee yadduxoo di woo annaasa nit ña siran ci làqu sirran. Wa ma anaahu maxnaam nag fi xaq yi ci àq yi sëriñ bi moom muy annahu naka moom lamma kamulat ba nga xamee ne mat na laxoo ñeel ko wiraasatuhu ak doon na moom yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ikmaalillahi ci matalu Yàlla taxalaa kawe na wa zaadahu te mu dolli ko bastatan kàttan fil xulumi ci xam-xam ya wal xikami ak xikam ya wal anwaari ak leer ya wal asraari ak mbóot ya wa qawwaahu te mu dëgëral ko xalaa xamli aba il wilaayati ci yanu diis diis wilaaya ga alkubra ga gën a mag amarahu digal na ko bi saddi ca xar ga mooy ca wax ga bu wér wa da'watil xalqi ak woo mbindeefi ilal liyaadi jëm ci wéeru bi ci moom wal axsi ak jàpp ga xan jële ci moom wal wuqoofi ak taxaw xinda amrihi fa ndigalam wa nahi akuk tereem. Nee na fas dax bi maa tu umar Yàllaa ko wax ne yonante bi ci alquran, ndax yonante bi ci njëlbeenum woote gim daan woote da ko daan làq daawu ko fisal. Gannaaw bi nag Yàlla ne ko li ngay woote wax ko mu wér xappati ko te bul faale ñi nga xam ne ñoo lay weddee ko dingat, mooy fas da bi maa tu umar wa axrid xanil mushrikin. Mu ne loolu nag bu dee ci wàllu sëñ bi moom bu ko yonante bi ne fas dax da ko bëgg wax ne gannaaw bi nga xamee ne Yàlla def na la nga donn ma ndono gu mat sëkk, Yàlla matal la ci gépp wàll, muy xam-xam muy xikam muy leer muy secret, may la doole jay tax nga mën a yenu wilaay gu mag gaa mag. Waaw, booba nag nee na la ko yonante bi nekkoon ndegam nii la demee, digal naa la nga woo mbindeef yi ñu ñëw làqu ci yow, nga digal leen tere leen wax leen lépp luy tax ñu mëneeg seen boroom te moytuloo leen lépp luy tax ñu ñàkk a mëneeg seen boroom.
Moo tax nag sëriñ bi Doon woote tey waxtaane li ko Yàlla defal ngir ñu xam ne moom buntu bi yërmande la. Fa xaala te mu wax ne nasaxa nocci na man Yàlla mi nga xam ne yafxalu dana def yafxalu maa yasha la ko soob, nocci na alxulooma xam-xam ya wa yum naxaa ak seen barke li ya jëm ci man bi kaw ni ci ak nekkam alxalima di aji xam ja. Nee na Yàlla mi nga xam lu ko soob lay def moo jël xam-xam yi ak barke xam-xam yi jox ma ko. Xafistu mokkal naa maa loo xam ne siina ñogaleef na ko xanit dafaatiri walis kàggu yi. Fala tëkkun kon bul nekk bi faatirin di aji yeexamtalu xan xidmat yi walis sama liggéeyal. Nee na Yàlla xamal na ma ba xamal ma loo xam ne nekkul ci feggu yi, desu ko ci bind. Kon nag yow mi bëgg a ma nekk sa boroom, ñëwal liggéeyal ma ngir Yàlla ndax nga am ca loolee. Ataaniya jox na ma almooti aji joxe ji bi jaahil Mustafa ci darajay ka ñu tànn. Salla Yàlla na dolli tedd nga moom Yàlla xale ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu istafa gug tànn na ko. Aji joxe ji nga xam ne ku ko neex jox la, nee na moo ma jox ci daraja yonante bi barakatal qur'aani barkeb alqur'aan wal hulumi ak xam-xam ya. Wa qaada te mu wommat yum naxaa seen barke ilaa taalimi jëm ci sama xamle. Nee na Yàlla miy joxe moo ma jox alquran ak xam-xam yi ak seeni barke ñoom ñëpp, nga xam ne ku bëgg barke alquran ak barke xam-xam ñëwal jële ko ci man. Yaquudu dana wommat allahu Yàlla ilaa tawaali fii jëm ci samay taalif asraar laa ilaha illallahu secret yi laa ilaha illallahu. Nee na secret yi nekk ci laa ilaha illallahu moom la Yàlla yi wommat di ko def ci biir sama taalif yi, nga xam ne sama taalif yi secret yi laa ilaha illallahu mi ngi ci te Yàllaa ko ci def. Nasaxa nocc na lii jëme ci man, wala sa yenn sexu te du noccee min nii tukkee ci man. Wa inna ni te naka man ximan kaaraange laa bi ci moom boo maf saxunte di ab wéerukaay. Nee na Yàlla day dindi lu baax di ma yot, waaye li ma jox ci lu baax du ko dindeeti mukk di yóbbu feneen. Te it xamal na ma ne ma kaaraange laa, wéerukaay laa boo xam ne ku ñëw wéeru ci man rek mucc nga, aaru nga. Zalika loolu fadlullahi ngëneelul Yàlla yutihi dana ko jox allasi ka nga xam ne yashaa'uhu dana ko soob. Wa qaala te mu wax lii ñeel ma dama xul neel lu wéerul bii ci man. Nee na loolu ngëneelul Yàlla ku ko soob mu defal la ko, man nag moo ma ko defal ba noppi ne ma ñeel jaami Yàlla yi nañ ñëw wéeru ci yow. Ay li mu ci na mu mooy amara ni digal na ma rabbi sama boroom an usarriha ma wéral bi ànd nii ci naka man malaadun ab wéerukaay laa waxi man tey kaaraange wa maf saxante di ab buurukaay, waaye buurukaay ba tey mooy wéerukaay rek, mooy làqatukaay. Fa man araada ku bëgg alxayra aw yiw fii kiil tayit daarey ni la ko mool yi def, waaye fii kiil tat daarey ni bu dee ci wàllu luxa moo gën a wér, mooy ci képp ci yaari kër yi fal ya ludd na wéeru bi ci man. Neen loolee mu ne wa inna nii bihi ximan wa mafsahu ak waxaale lii xul bi luddi, sëñ bi da cee leeral ne suñu boroom moo ne ko maa la def ngay wéerukaay boo xam ne ab muccukaay nga, ku bëgg am itam yiw àddina ak àllaaxira na ñëw wéeru ci yow. Su ma xaala topp mu wax moom sëriñ bi ne faasa texe na muridun ab taalube xaadaxoo bu wommat na ko allahu Yàlla ilaa taalluqin jëm ci aju biyee ci man, wa yaxza te dana xejj bil ilaa ci xéewal. Nee na bépp taalibe bu Yàlla wommat ba nga ñëw jàpp ci man day Yàlla baaxi na la, ndax da nga am xéewal, da nga mucc itam tey ak ëllëg. Faasa texe na muridun ab taalibe lam yàmmal la bopp yokkatut min nii ci man bi maa ci loo xam ne yaxoosu dana làqe bi ci moom xayra man nin ngën ji xéewal. Nee na bépp taalibe bu ñëw ci man jàpp ci man te delluwaatoo gannaaw da nga am li gën ci li ñuy am. Faasa texe na muridun ab taalibe laa da bu wéeru na bii ci man bi maa ci loo xam ne yafooxu dana kawe maa la nga xam ne dan na foo jortoon na ko billaahi ci Yàlla jaariya mi sama dëkkaale arrafiqi tey àndaale. Ne bépp taalibe boo xam ne wéeru nga ci man te Yàlla tax da nga am lu kawe sa njort faaw faaw. Kullu muridin bépp taalibe yàlloodu boobu dana wéeru bii ci man yasaxadu dana texe wa innahu te naka moom mu baxadun ko ñu soril la minal ada ci lor. Nee na bépp taalibe bu wéeru ci man rek xamal ne am nga texe te lor moom dalay sori faaw.
Li kulli man ñeel na képp koo xam ne taxallaq aju na bii ci man najaatun mucc min kadari dunya ci nax-naxi àdduna, wa fi yawmi najaati ak ci bisub mucc ba, ak ci bisub mucc ba, wa fi yawmi najaati ak ci bisub mucc ba. Ne bépp taalib boo xam ne aju nga ci man daal mucc nga fii ci àdduna ci lépp luy nax-nax, te mucc nga it foofee ci àllaaxira buñ ci àggee da nga mucc ci lépp luy fay ragal. Summa bayyana topp mu leeral ne anna mu'minil jinni naka way gëmi jinne yi fii xasrihi ci jamonoom taxallaqu aju nañu bihi ci moom, fa qaala te mu wax lii ne biyee ci man taxallaqa la aju allazina ña nga xam ne aslamoo tuub nañu, mooy doon nañu ay julit, min jinni asri yi ci jinne sama jamono, duuna man ci ludul ña nga xam ne lam yuslimoo tuubuñu. Nee na sëñ bi wëlbatiku na leeral ne jamono jam nekkoon daal mbooleem jinne yi ci nekkoon te gëm Yàlla dañoo ñëw jébbalu ci moom def ko sëriñ. Mu ne nag kon ñi nga xam ne ñoo nekk ay julit ci sama jinne jamono ñëw nañ jébbalu ci man, ñi nga xam ne duñu ay julit nag jotewuma ak ñoom dara. Suma xadra topp mu moytuloo man ña nga xam ne taxallaqoo aju nañu bi ci moom minal idbaari ci ak wan gannaaw baxdal iqbaali ci gannaaw ak dëgmal si, fa xaalate mu wax lii. Nee na sëñ bi nag wax na lool li gën a aay te ku nekk war koo moytu mooy ñëw jàpp ci moom ba noppi wëlbatiku wan ko gannaaw dem di seet leneen mbaa keneen. Loolu daal moom diis na lool ba mu di ko moytuloo. Moo tax mu ne waylun toskare li man ñeel na koo xam ne tawal laa dëddu na xan yi walis ma mudd bi daan mbir mu muy aji wan gannaaw bax na li iraadati ci gannaaw jàpp ak taalibe ci man wa sabara te mu muñ xan yi walis ma. Ne képp koo xam ne ñëw nga ci man ne jàpp naa ci yow gannaaw ba nga wan ma gannaaw rek noonu, en toskare lu rëy rëy ak mujj gu ñaaw ñaaw rek dikk na ci moom. Xam ne kon loolaay dogal ba, loolu da ko wax rek ngir Yàllaa ko def buntu yërmande, muy xam ne kon nag ku ñëw ci buntu yërmande bu mel ne moom gannaaw ba nga wan ko gannaaw nag, kon soo tuur rek dangaa nar a ñàkk yërmande faaw faaw. Tumma bayyana topp mu leeral moom sëriñ bi lahum ñeel leen xaddal iraadati dëgg-dëgg ak taalibe wa ma ak la nga xam ne yuriidu dana ko namm al muriidu ab taalibe, fa qaalate mu wax lii.
Xaddul iraadati dëgg-dëgg ak taalibe bi xawli saadati ci waxi sang ya, tarkul muriidi mooy bàyyi kanam Yàlla maa la nga xam ne xale yi nekkoon na ca alxaadatu aada, mbaa nga ne xale yi nekkoon na ca alxaadata ci aada mu amee maxnaam fil aadati. Tuma rujooxuhoo topp delloom nga nag ilal mu'taa di jëm ci lañu baaxoo qabla wusoolihi ci njëkk ak eggam, kal irtidaadi mi ngi mel ni ak murtad fa gaa yu baax yu xam ya. Dëgg-dëggi taalibe nee na day jéem a bàyyi aada. Aada nag mooy lekk na nga bëggee, naan na nga bëggee, nelawe na nga bëggee, waxtaan xaaxaloo ak na nga bëggee, yooyu yëpp da koy bàyyi. Néewal ak lekkam, néewal ak naanam, néewal ay nelawam, néewal ab jaxasoom, nga xam ne yooyu yëpp la cay lor mënta ñàkk rek la cay def. Waaye du waajal nelaw ni ki lal ab lalam tëdd toog di xaar nelaw, déedéet. Bu dee lekk day lekk ba yëg ne lekk na rek daal di bàyyi, bu dee naan day yëg lekk ba yëg ne naan na daal di bàyyi. Néewal jaxasoo ba te bari la nag tudd Yàlla. Loolu mooy tàmbalik ak taalibe. Te it nee na kat bu taalibe bi defee nii bàyyi lépp lu dul Yàlla, jóg dëgmal Yàlla, laata muy àgg mu jekki-jekki wëlbatiku mel ni nit ñi, loolu moom nee na dafa diis fi gaa yu baax yi lool ba mel ne xaw nañ koo jàppe ak murtat. Xëy na sax du ko doon ci nitu kese rek, waaye dëgmal Yàlla daal ci nii ñu waxee, gannaaw ba mu wëlbatiku nag ñàkk yitte lool ci Yàlla, bàyyi yooyu yëpp moom mel ni nit ñi, loolu daal xaw nañ koo jàppe ni ki ak murtad. Way wi ci topp nag moo tënk far ak taalibe, mooy id ngir al muriidu aji namm ja Yàlla muy taalibe ba, laa yuriidu du namm abadan mukk xayra ridar rahmaani ndare ngërëmal aj yërëme ja xay su xasada fu mu mën di jublu. Maanaam dëgg-dëgg taalibe bi mooy koo xam ne bëggut lu may ngërëmul Yàlla, du gees lu may ngërëmal Yàlla, nga xam ne kon day sax ci waajib ak mën doob rek, waaye lu mel ne xaraam, lu araam mbaa makruh lu ñu sib mbaa sax xilaaful awlaa lu wuuteeg la gën a yey sax, yooyu yëpp da koy sori, sax rek ci waajib ak mën doob ak lu dagan la nga xam ne mooy tax mu mën a def waajib ak mën doob.
Ki wut Yàlla nag bu demee ba am Yàlla moom Dana mën a delluwaat ci lekk lu neex ak jaxasoo beeg yooyu yëpp ndax xol.